Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa sallim. Situation Sénégal. Man Sénégal dama tawat, boole ca nag jàq te tiit, fit wi ni rës, rangooñi rot, kuy ñëw di wallu man mi le. Man Sénégal dama tawat, boole ca nag jàq te tiit, fit wi ni rës, rangooñi rot, kuy ñëw di wallu man mi le. Man Sénégal dama gëlëm ba tax xawma sax fu ma jëm, nippal bu xëy ñàkki nagam lanay ëllëgi réew mi le. Rangooñi baadoolaa ngi siim, cere yi buur kenn du ko miim. Man Sénégal maa raw jirim, maa yuuxu wallu man mi le. Frank ñëw na fi timis, rendi ma gee amu fi bis, ma dëkke toog di dund tiis, xalaat ba yooy ay man mi le. Bill Gates xëy andi fi man usine bu bon, yàq fi man wér-gi yaram amul fi man ngir ndox mu bon ay man mi le. Boo dee misaal ni may melal, ku ñàkk yaay te dib xalel, te ñàkk baay te dib xalel, maa raw ko sax cey man mi le. Ma mel ni jàmbur bu ñu rey, di daggi ay cëram di wéy, tubaab yi ñëw di roñ di wéy, lii nag ba kañ sénégalais? Lu baax ci réew mi am valeur, pàkk bu yaatu am valeur, lépp ñu jël ko faf di jóor, tubaab yi jël rek di bale. Ku weddi liy demal ba Cees, àll bee ca noota jobaas, wallaahi def nañ ñu lu yées, jaay nañ lépp tubaab yi le. Jam ñaajo ñooy borom ba tey, chinois ya fee noota di bay, sénégalais du toog ba xëy ba am fa luñ koy moomale. Des na beneen mooy Radisson, teeru bi sax faf ñi ngi naan français moom. Waaw, léegi kon ñun lu ñu am ci réew mi le? Rangoo ñi réew mi dëkk siim, cerey France, nguur gi du jéem génn réew mi ci buumu njaam, lii nag ba kañ ay waay jile? Su may tënk daal ci gàttal, France moom faf Sénégal jaam lañ ba tey, ñoo raw bilaal, kuy ñëw di wàllu réew mi le. Pétrole bi dégg lañ ci am, ma laaj la kon luy njëriñam, lu mu def ci réew mi, ku ko xam na ma ko wax sénégalais. Lu baax ñu jël yot ko tubaab, doomi réew mi dëkk xalab, nguur gi te naa ñii dañu yeb, luy seen njëriñ ci réew mi le? Sun géej gi sax moomatunu, nappkat yi nappatunu, ay jën yu baax amatunu, lépp ñu jaay tubaab yi le. Te yoor yi sax faf ñi ngi jooy, chinois yi yàq seen liggéey, ba ñenn ñi di war liggéey, te nguur gi moo nangu li le. Xoolal ma sun économie, ndax développe dana ami, baykat bi bay te du ami kuy jënd sax njaayam mi le. Pasar pasare sun alal, jaay ngeen ba jaay sun littoral, ñoo sonn lool baro bilaal, fu nu jëm ak sun njiit yi le? Ay Sénégal a metti waay, yàlla nañu xëy ba dem Dubaay, tekki teral ndey ki baay, mooy lu nu war ci ñoom ñi le. Ku xëy di xaar dëkk bu dox, danga dund naxar gu weex, nguur gi du joob dëkk di wax, yàlla nañu Yàlla jàppale. Man Sénégal waarooti na, man Sénégal jommeeti na, naqar gi doy na, ëpp na, dañoo doyal ci njiit yi le. Ngir kat yebaate weesuwul di fay nit ki lu mu jëful, te ñii di ñaxtu kenn fayul lay seen payoor ci réew mi le. Ndaw si la taal luy honoraire ba nga yeyoo fi ab payoor, bub jëfuloo ko nanga ko suur, yowmal xiyaam du réew mi le. Courant bi, ndox mi dëkk cher, ñii ñàkk a tax amuñu reer, loolaal ci marchandise mu cher, metti na loolu sénégalais. Ñàkkum ndox mi lu ngeen ci wax? Ay fani fan amuñu ndox, te kenn ci yéen du ñàkk ndox, yilif ngeen ñu ci tappale. Gàdduy bidong dëkke di root, umpul kenn ku yori bët, way ñàkk ñi amuñu baat, ñoo sonn lool ci réew mi le. Président dimbali nu, ñaan la dagaan la war nanu, ndax ñoo la fal nga jiitenu ngir nga defar suñu réew mi le. Président dimbali nu, ñaan la dagaan la war nanu, ndax ñoo la fal nga jiitenu ngir nga defar suñu réew mi le. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sëñ Masamba Fall.